Ñu ñëw ak yéen nag ci seen téere bii di Sayrul Qalbi, ñu fas yéene di ko ànd ak yéen samedi bu jot ci waxtu wi. Kon ndokkeel nañ ci mboolem ñi nga xamante ne ay taalibe Baay lañ te nekk ci groupe bi, rawatina jullit ñi, rawatina kuréel tijaan yi. Ana Yàlla defal ñu dégg ak topp, yaa rabbi. Sayrul Qalbi nag, buñ ko waxee, mooy ne sayrul qalbi mooy doxub xol. Doxub xol buñ ko waxee rek dina am lum ñu junju, ndax téere bii nga xam ne mooy Sayrul Qalbi mooy téere bi nga xam ne moom la Baay mujjee taalif ci mujjug dundam, def ci nag lépp loo xam ne rek dundam la ak yonant bi ak jaar-jaaram ci àddina ak mboolem dëkk yi nga xam ne Baay dem na fa ci àddina rek, taalif na ko ci téereem bii di Sayrul Qalbi. Moo tax képp koo xam ne taalibi nga, góorgóorlul sonnee jàngee téere Cheikh Ibrahima, comme ni ma la ko waxee keroog. Dégg naa bés papa maa yi wax ne yéen taalibe yi na ngeen góorgóorlu di sonn di jàng xasida yi, rawatina bayti Cheikh Ibrahima, ndax lépp ci la nekk de. Téere bii nag mooy téere bi nga xam ne moom la Baay tëggee ci huruful abajada yi. Huruful abajada buñ ko waxee ci ñi nga xam ne xamuñ hurufu abajada, mooy alpha beewu arab. Lettre yëpp la Baay jël, lettre bu ci nekk rek mu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi commencé téere bi ci xarfu alif, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fa nga xamante ne fa la xuruuf abajada yi jeexee, waaye tegtale hut nee nag noonu la xaraf yi tegaloo ci biir téere bi. Yaakaar naa ne taalibe bu ci nekk ak loo gàtt dëgg-dëgg dégg nga tabibi qaribun, mu siiw lool ci àddina bi, ñëpp di ko wooyee. Bàyyi mu ngi ko taalif ci téere bii di Sayrul Qalbi. Dégg ngeen Babacar Thiam ci ay waxam lu ci bëri mu daan waxtaan di wax ne bàyyi nee na bu fekkente ne portalekat yi dikk nañ bu portale ma, bu ñuy verser carte yi, sama jëmma ci feeñ man Cheikh Ibrahim. Waa jooju ku ko bugg a gis ci téere bi nga koy fekkee. Jamaata wajudan haybatan wa jalala, ci téere bi la ko bàyyi taalif de. Wahibu Ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayral alamina wa zakira, ci téere bi la ko bàyyi taalif de. Ahal hana waslun min zal habibi, ci bii la ko bàyyi wax. Kon nag nañ ànd ñun ñëpp ñu teewlu, ndax Yàlla defal ñu tawféex ci li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim taalif. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa sallallahu, yal na Yàlla julli wala Yàlla julli na ala sayyidina Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi ak waa këram yëpp, wa sahbihi ak sahaaba mi, wa sallama te musal ko. Xarfu alif, mu ne bii mooy njëlbe nag xaraf ci téere bi. Bàyyi ngi wax ne atayfun sara am anna rakbiya yammama mawatina xayri naasi li sayru sammama. Mu ne booy bu fekkee da ngay firi nag, da ngay jël alif bi yóbbu ko ci sara bi. Yow mi yor téere bi da nga naan asara moo ndax dafa rañaan tayfun xorooru ngemmentu gi am wala sax am na rak bi ya naka sama gawar gi yamama moo jublu de. Bàyyi dafa toog ba ci yàgg rek mel ni ko gémmentu woon ba ci yàgg, mu jékki-jékki rek ne asara tayfun, mu ndax sama ngémmentu bi dafa dem. Mu ngay waxtaan ak boppam di mu ne am ana rak bi ya, ndax sama gawar gi de yamama moom moo jublu. Ñu ne waaw bàyyi fa sa gawar gi moom fa fan la jublu? Mu ne mawaatina xayri naasi, dëkk waayi gën ci mbindeef yi, li sayri ñaal ak dox de sama mama buñ décidé. Sama gawar gi, maanaam sama convoi bi, taxawal naa ko te départ na, jublu nañ barabu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Ñu ngi jël benn dox boo xam ne nag dañ koo décidé de pour dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxal yaa tura inni uniqu bi baabihi wa amzi bi taadibin li taa musallima. Bàyyi mu ne waxal yaa tura, mu ndax yaa ngi gis, inni naka man baay, uniqu maa ngi goor bi baabihi ci bunt ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ndax yow yaa ngi gis ne man Baay Ñas maa ngi dem ci bunt ak yonant bi dal di fa goor de. Ñu ñëw ak yéen nag ci seen téere bii di Sayrul Qalbi, ñu fas yéene di ko ànd ak yéen samedi bu jot ci waxtu wi. Kon ndokkeel nañ ci mboolem ñi nga xamante ne ay taalibe Baay lañ te nekk ci groupe bi, rawatina jullit ñi, rawatina kuréel tijaan yi. Ana Yàlla defal ñu dégg ak topp, yaa rabbi. Sayrul Qalbi nag buñ ko waxee mooy ne sayrul qalbi mooy doxub xol. Doxub xol buñ ko waxee rek dina am lum ñu junju, ndax téere bii nga xam ne mooy Sayrul Qalbi mooy téere bi nga xam ne moom la Baay mujjee taalif ci mujjug dundam, def ci nag lépp loo xam ne rek dundam la ak yonant bi ak jaar-jaaram ci àddina ak mboolem dëkk yi nga xam ne Baay dem na fa ci àddina rek, taalif na ko ci téereem bii di Sayrul Qalbi.